Dafa am loo xamante ne dañu ko gis, koo xamante ne yàgg nañu bégal ci ay série, muy Mariam Dial, Halima Gadji, mais Mariam Dial lañ ko doon woowee. Mu am wopp gu ko dal, mais est-ce que façon bi ñu manifester wopp gi, est-ce que ci façon boobu lañ ko waroon a manifester en tant que ñun sénégalais suñu biir?
Man xaw ma ko, barke rasulillahi.
Moo nekkoon ci Maîtresse d'un homme marié.
Billaahi, musuma seetaan film boobu, xaw ma ko. Billaahi, man du ma fen, wóor na rasulillahi, xaw ma ko, musuma seetaan théâtre boobu nga may wax, musuma ko seetaan. Man théâtre maa ngi ko gëj a seetaan ca Wiiri Wiiri.
Saa neex.
Waaw, Wiiri Wiiri moom dama ko doon seetaan parce que boobu maa ngi woon moodu moodu bu metti, di wéet di wàcc di seetaan Wiiri. Mais théâtre ren yi kii jamono ji seetaanuma ci dara dara dara, xaw ma leen sax, su ma leen gisee du ma leen xàmmee.
Mais yëg nga kaa yooyu?
Non, yëguma kaa yooyu, yëguma yooyu. Man daal réew mi fi mu ne nii moom na ñëpp lijjanti seen bopp rek. Man fi mu ne nii xam fa laa toll, lijjanti sama bopp, fexee réussir. Lu ma mën a jàpp ma jàpp ci, lu ma mënta jàpp ma toog jàpp sama ñàmbur. Parce que fii nga def ñu wax, nga ñàkk def ñu wax. Da ngay sénégalais mooy da nga koy jàppale di ko dimbali, mu lay ñi lay commentaire fii naan la yaa yaay ko baax, ñoo lay saaga ndey fële ci beneen site internet bale. Léegi loolu mooy lan? Loolu c'est du faux type. Balaa caag nga toog sa toog, lijjanti sa bopp, jéem a dundal sa njaboot, bañ a déglu gumba tëxlu, gérer sa fii kese.
Am na solo. Li ko gën a metti, Boucher, bokk na ci temps yi da ngaa jeex wala da ngaa am yaram wala ñu jékki-jékki am lu traversé sa bopp loo dundoon te doo xam ko ci waxtaanal, mu jékki-jékki am benn melokaan gu mu amee di utiliser yenn yoo xamante ne nii mën nañu ne doomu jullit waru ko utiliser, ba sax ñenn ñi naan ci dafa amee dépression, ñi naan dafa tàqalikook sagoom, di ko wili pande te di ko waxtaanee fu ñu ko warta waxtaanee. Maanaam lépp loo xamante ne nii vie privée nit la, jarul yóbbu ci pénc, waaye dañ koy yóbbu ci pénc ñun.
Vie privée sax léegi doo ci waxtaan ak kenn, enregistrement yi waxatoo kenn. Léegi sa papa dalay woo sax doo ko jël téléphone. Pour lan loolu? Ban monde lañ nekk? Sa papa bi la jur dalay woo sax nga ragal koo jël. Pour lan? Parce que koo waxal moom mu ngi lay jéem a yàq. Pour lan loolu? Waxatoo kenn, amoo ci kenn confiance. Da ngay wax ak nit mu naan la uhu, nga koy laaj lu am important mu naan la uhu, wala nga woo ko du la jël, ñàkk di la message, bind ay bind. Man sama téléphone bi pour ma wuyu nit téléphone problème la. Man bind moo ma gënal ay woote.
Parce que da ngay ba ñu yóbbu la.
Dañ lay yóbbu dugal la ci tey, gars yi dañuy jël ratt say wax génnee ñoom seeni wax ñu tuur. Pour lan loolu? Te yéen ñaar a ko waxandoo de. Da ngay wax muy tontu, muy wax ngay tontu, ñu jël affaire yi segg ko, jël seen temps bi ñu ciy am doo ko am, enregistré la, def la affaire yu bon. Pour lan loolu? Dañ moytu yooyu.
Dañ defaraat jikko yi kon.
Jikko yi mënul defaru fii.
Déet waay, mag ñu baax ñi ak yéen ñii nga xam ne yéen a ngi fi.
Ñu baax ñi lijjantiwuñ ñu sax fi mu ne nii. Ñoom fi mu nekk nii xam nga luñ tal alxuraan, diine, nekk ci yoonu yàlla. Ñoom taluñu affaire yi gars yi tal nii.
Kon ndax jotul ñu dem rangé wu ci seen ginnaaw?
Duñu ci forcé de. Ñoom seen bopp la ñuy lijjanti, ñu ngi jaamu yàlla. Woo nañ ñu ci ba sonn nag. Chaque jour nga gis sëñ Muntaxa génn def déclaration, chaque jour nga génn sëñ Mbaye Sy Mansour def déclaration, waa kër Cheikh na Saad bi ñëpp ñu ngi def ay déclaration. Mais ñun ñoo gumba, ñun ñoo tëx. Comme que ñun nag dégguñu, dañ ñuy bàyyi ñoom nekk ci ñoom daal. Li ñu war mooy leen war ñu koy defal. Ñu ngi ñaanal réew mi di am tawféex ba bombe amu fi, atomique amu fi, nucléaire amu fi, dara amu fi. Seen ñaan yooyu la. Waaye ñun nag suñu ndëgërte bopp ñun la concerné, te foog ñu xoolaat suñu bopp, dem rangé wu. Rangé wu nag forcé wuñ ko ñëpp, waaye ñu defar jikko yi, ku nekk xam ni soo yàqee sa moroom sa bopp nga yàq. Nañ moytu loolu, yàqante bi ñaaw na trop. Sénégal moom c'est un Sénégal de malheur, Sénégal bu garaaw a ngi nii, kenn xamul lii lan la. Barke sëñ Bamba, Sénégal soxor nañ trop, bon nañ, iñaan nañ. Barke borom Tuuba.
Du ñëpp nag.
Yow waxu kon moo foo am am nañu baax, am nañu bon, mais bon gi moo gën a fës.
Parce que ñi nekk ci côté boobu dañoo jege digital bi.
Waa digital beeg ñimitaal bee ci yam. Léegi ku gënul a nekk ci digital bi sax moom ngay yónnee vidéo jàmbur mu gën koo tas wala mu gën koo joxe. Nañ moytu daal, nañ gën a rafetalaat xol yi daal. Affaire yi daal da ngay dem ba dootoo xam loo war a def, parce que dafa metti daal, dafa metti. Kenn da ngay gis ni wili pan, xoolal kii nu mu tuddati, booy yi mënatuñu jouer film.
Duudu ak Ngóor.
Xoolal booy yooyu, seen problème, seen cas daf ma metti, parce que seen image la ñuy yàq ci xale bu ndaw. Nga ñëwaat ci tafi booy yooyu, xam nga Ñëwaat ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni tey amoon nañ ay genre avantage ci vie bi. Fi mu nekk nii, boo leen nee tag xool leen mu yow mii xam nga li may wax, man mii personnel, keneen ak keneen, seen yaay sax pareil, ñooñu seen yaay sax bu leen jur, bu leen nee tag seen image yi fële lay dem ci image, seen image yële. Pour lan loolu?
Seen vidéo yeeg
Te ñooñu bégalee nañ réew mi nu ne ay xale lañ.
Ndaw.
Ay léegi seen vie boy yi amuñu sax ay 25 ans.
Ay booy lañu, booy ndaw.
Léegi seen vie 25 ans la commencé yàqu ba kañ? Ñooñu bu leen Yàlla dimbaliwul dëgg-dëgg après xam nga.
Psychologiquement sax daf leen di jàpp.
Waaw, muy keneen ak keneen, Yàlla nañu Yàlla suturaal rek. Mais daal réew mi moom ah doy na waar trop, parce que Seydina Mohamed doy na waar trop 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 trop. Bugguñu am nit da lay ree te buggu la, nit di la siiñ te buggu la. Yéeme na daal, nit lu mu am ñu xas ko, bu amul ñu ànd ak moom, buy torox daal ñu ànd ak moom. Bu ko Yàlla di dimbali moom mooy bari ngay noon, te noonu yi ñi la gën a jege lay doon.
Ñi la gën a jege lay doon. Incha Allahu rabi, bu ñu génnee ci koor, lamp yële ngay seen di nga fa wàcc yow. Sa diggante arène nationale yaa ngi koy seen ne sa bët dafa ful ba mënoo koo seen.
Lamp yi jege gu ma ko, lamp yi arène nationale kan nekkul fii yëpp nag sama waa ji. Gisoo ko, mënoo ma ko won fii. Won ma ko yow.
Dinaa la ko won bu le 15 incha Allah, sa digganteem ak Alaaji Man maa ngi koy seen.
Ma ko won fii. Le 15 ñëwagul, jàpp daan ñibbi incha Allah, waaw.
Combat boo xamante ne bëre woon nga ko 2013 su ma juumul, stade Demba Diop.
Mais man dama ja booy bi daf ne ma man dama témoignage laay def, indi na fi interview kii nit sax.
Bu ma waxee waxu Alaaji Mbay nga bëgg a bëlëfe wax ji parce que dala daanoon nga war a jël sa revanche.
Alaaji Mbay musuma daan jël. Pa Moussa sama oto pare new Pa Modou ah.
Alaaji Mbay boo toogee fi na ma Alaaji Mbay musulaa daan te ma fekkee làmb jooju, xam nga ne nag maa bëgg a tooñ rek.
Defaroo ko nii, ban filtre ngay wax ah?
Ma ne boo toogee jàkkaarloo nit ñi nga ne Alaaji Mbay daanu la woon, est-ce que da ngaa yëb nit ñi? Yow jëli bi la Alaaji Mbay daan amul ci histoire làmb.
Alaaji Mbay musuma daan. Bekaay Mbay wax na ko, Tafa Gueye wax na ko, monde làmb leerul seen bët. Kon lu ma ci mën, ñoo jugé. Le 15 daal incha Allah su ma waaji ci ngay xam ndaanaan pire boor bi ne pirip ba wuroo wa jëm këng waxi mag dem nañ taali ba runkum daje am mbëkkante daw bëtt jàggal ni wur ndomba jël tànk daw bitër ni busulu jàpp loxo tël kaawo.
Yow loolu lépp dafa xaj ci benn jàppante.
Ah, dinaa bëre loolu yëpp ci benn 10 minutes, lépp dinaa ko bëre, dinaa leen won ay 442 942 kele.
Attanuñu loolu.
Ak moromam.
Attanuñu loolu.
Dàq bëre ci àdduna, bis baa nga xam ni maa mën a bëre.
Mais Alaaji Mbay bu jaagar jaagar yi ba Ama Baldé abal ko morceau bu ñuul bi.
Ama man maa ko mën.
Waaw Boucher nag bul jàkkaarloo caméra mi.
Paree ci Alaaji Mbay, ci Ama laa jëm.
Ama Baldé doomu Fallaye.
Xam na loolu sax moom, na ma xaar, moom xam na loolu, moom bëri nañ ba tàyyi man ak moom Amérique. Ama xam nañ ndaanaan laa, Ama moo la gën a xam ne ndaanaan laa. Musul yaakaar ci àddunaam Alaaji Mbay daw jël ma, musul xam na loolu sax. Booy damay bëre bay raam, maa mën a bëre parce que Sëriñ Bamba du ma gaa yi bari wax yi de.
Seen combat bu njëkk ba la moo la ci gënoon a neex? Parce que yéen dañ leen a beral loxo ba ñi doon bëre grand combat bi sax li ngeen li leen nit ñu doon bàyyee xel bàyyiwuñu leen woon xel.
Li ma ci gën a neex mooy reconnu bi ma nit ñi reconnu, waaw, ñëpp reconnaître ma ci, xam ma, waaw, Yàlla def ma, waaw, sama tur jóg ci, waaw, ma ci xéwlu nag bu baax. Loolu laa ci gën, loolu moom ci gën a neex di nit ki looy ñaan teraanga moo la ci gënal te combat.
Bëri am nga visa.
Yàgg na, man bi mu desee semaine ñu bëri laa dem ñaan incha Allah, macha Allah.
Léegi bii est-ce que mën nañ ci xaar lu ëpp loolu? Parce que bii macha Allah jàppale gi gën naa bëri, corpulence bi baax na, tool meloo woon ni.
Bii déjà rek Ndiaye Global Business moo may mooy sama sponsor leader.
Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye, Ndiaye Global mooy sama sponsor leader. Waaw, mi ngi ci jàpp bu baax, waaw. Ndiaye Global ah. Bàyyi rek, après naa la jox liste.
Waaw. Ban li sa gërëm?
Liste gërëm bi ngan di liste laa lay jox, liste bi toll na fii ba arène nationale.
Sa diggante géwél yi daal la, Alaaji Mbay moom mooy ñëw ànd ay mbokkam, yow nga ànd ak sa mbokk mbambara yi wala?
Sama diggante géwél, man damay may géwél yi, géwél yi ku leen di may lañ gën a bëgg di.
Moom géwél.
Mais moom ci boppam mayu leen, man maay maye.
Alaaji Mbay di maye.
Déedéet, man dama leen di may, man damay géwél yooyu. Làmb jaag ñëpp man lañ faral, waykat yeeg tëggkat yeeg ñëpp man lañ faral.
Bëre géwél wóor na ci biir làmb, parce que làmb ji li ko wër lépp géwél la, tëggkat bi, waykat.
Maa leen di may, dañuy ñëw may leen.
Ndax duñu yàgg yàgg dañ mën nañoo cenc.
De duñ cenc. Ban géwél nga yëkkati 2000 jox ko muy am xolu jaay la wala muy am xolu kiñaan ci yow? Loolu mukk. Xaalis daa sax ci xol de, te kooko may mu bég. Lamb jooju sama ngandi garamb bu laay indaale. Daan ba pare sol ko yéeg ci kaw tribune bi toog.
Mën nañu xaar ci làmb jooju noonu aada ak cosaan parkat ñi jël micro bi def bàq. Parce que bés la boo xamante ne ki ko tëgg cofu ko te ñi ñu boole itamit ay ndaanaanu làmb la.
Loolu force la. Man rek ambiance laa. Sama open press rek concert laa koy def. Sidi Diop, Bass Thioung, Ibro Nadio, Sidika, El Hadj Keita, Tarba Mbaye, ñoo koy way.
Da nga fas yéene indi boo yi nga xamante ne ni ñoom ñooy crème musique bi, nga boole leen ci benn place.
Concert ak Subatel. Concert digg amoo siis open press loo mus a gis.
Am open press da ngay concert.
Waaw, moo tax na open, mais beneen facette làmb dafa war a évoluer waaw.
Pour lamb évoluer nag, il faut seen bopp yi évoluer yéen ñëpp.
Waaw, moom laa lay wax, moo tax ñuy yaatal affaire yi def ko concert waaw.
Maa ngi lay béggee.
Maa ngi lay si interview bi waxoo moon interview daggit nga ma waxoon.
Daggit la ni.
Dana booy bi.
Interview ak benn.
Waa ah. Une heure de temps la, booy bi du nit sax cim.
Déggee naa la.
Doo nit de.
Damay liiru.
Waaw, limal bool man samay nit boo limee pa da ngay lim ñëpp de.
Liiru moom am na combat.
Non, liiru moo mën wulli.
Nga ni?
Wulli entraîné wul.
Kay yow liiru mën ngaa fekkee ay combat am?
Waaw.
Ban combat liiru nga fekkee boo xam ne moo daan nag laa wax?
Liiru yow booy yëpp nga liiru de.
Parce que liiru daf may napp naan ba ma defee accident ba laa lañ ma nit ñi yëpp.
Dëgg la gañ.
Ay surum la fi daan ak ay ñeexu nen xaw ma.
Mbaru yàlla la de. Liiru accident bi mu génnee, macha Allah, boo fa duggoon dee nga bu yàgg.
Léegi naa kay moom ko see mucc.
La ilaha illallah. Liiru yàllaa ko tef nii de. Nañ ko xoolee nii rek, laal ko bant bu gudd bu ko kenn laal. Liiru day gudd fan de. Liiru dina dund ay milliards ah.
Mais man victoire am laa bëgg gis, koo xamante ne ni gis na victoire liiru.
Victoire liiru man mi gis naa ko.
Moom kan?
Liiru daan.
Karim Ndiaye doxoo daan.
Ah.
Daxaa daan.
Man
Wuli da ngaa yóbbu, wuli da ngaa yóbbu Gambie dóor ko mu abandonné.
Victoire am nga ma laaj. Liiru daan na Njaay Fonde.
Ndiaye?
Njaay Fonde, Iba Mar Diop. Ah, daan na Pakala bu Jurbel. Pakala bu Jurbel daan na Abuja. Liiru daan na ko. Waaw.
Abuja, mbër bu tudd Abuja moom.
Liiru daan na Maynes Fall. Yaa ngi dégg?
Ba léegi waxuma turu mbër.
Waaw, yaa leen xamul, yow 20 ans nga am.
Mais ay abu Fondek ay.
Liiru daan na Balla Gaye 4.
Balla Gaye 4 daam ci làmb.
Dem ba waaw, mooy borom biir bu rëy bi. Yow xale nga, 20 ans munoo xam carrière liiru, da ngay yaru. 20 ans nga am.
Man damaa bëgg xam, man dama koo bëgg, damay toog fu ne naan liiru mooy sama mbër, mais pour man wax ni liiru kii la daan, non, problème bu rëy la.
Waaw, mais yow xamoo carrière liiru parce que xale nga nag. 20 ans nga am booy, 20 ans booy bi xale la nag. Seet yow kon Sénégal France fekku la fi.
Seetaanu moo ko de.
2 ans nga am.
Seetaanu xaw ma si dara, 2 ans, 2 ans, 1 an et demi.
Te fu ne lay dugg nag. 20 ans la, fu ne lay dugg, foo dem fekk ko fa. Jeex na. Tëjal sa lii.